Marax mi ponk yi ca gën a fës, fitna gu tar ñu nemmeeku ko tey ci VDN bu Ndakaaru. Dañu jàpp nag ni ab dajale woon bu waroon am diggante waa rek kon coalition Yewwi Askan Wi ak taskatu xabaar yi, waaye mujj la sotti. Dañoo joxante rek daje ci mbedd mi ngir manifester. Xam ngeen ni lu xew ci suba ba tey muy procès boobu jëm ci Barthélémy Dias ak Ndiaga Diouf, waaye nag dañu gis ni tey daal bëccëg bu tar la, ndax ñañu jotoon teg loxo sax nag ci xibaar yi ñu mujjee jot bàyyi nañu leen, muy Ousmane Sonko, Malick Gakou ak Barthélémy Dias. Lu soxal procès boobu, ni ngeen ko xamee, ñu dàq ko ba benn fan ci weeru décembre. Loolu nag tax na ba avocat yi nga xamante ne nag ñoom ñooy layal Barthélémy Dias ak ñi nga xamante ne ñooy layal Ndiaga Diouf, ñu ne nag bu nu sanoon daal yëf yi daanu ko teel a àtte mu féete boor, ndax boobu ba tey mi ngi bëgg a yàgg. Yàgg na sax la ñuy wax, ndax am na 10 at ci tey jile. Procès boobu ñu dàq ko ba benn fan ci weeru décembre. Dinañ dalal Daouda Mine ngir nag faram fàccee li nga xamante ne rek moom moo xew ci bëccëgu tey jii. Ñu dem nag ba diwaanuk Matam. Matam googit jàpp leen ni waa coalition Yewwi Askan Wi nag la ñu doon sàkku daal tey dafa mel ni nangul nañ leen ko, ndax demoon nañu ca ëttu àttekaay bu mag ba di kalaame. Waaye tey nag la fa ruusi ni xibaar mooy nag lu jëm ci kon liste rek wote yooyu jëm ci wote gox goxaan yi nag fële ca diwaanuk Matam. Kon daal mayaat nañu leen rek ñu mën a déposé waat ay liste. Mu nekk nag dogal bu tukkee ci ëttu attekaay bu diwaanuk Ndar. Mamadou Sy, daa ngeen dégg ay kàddoom ci biir xibaar yi. Dinañ wax ci tàggat yaram. Aliou Cissé nag dafa mel ni xamagul nag dëgg-dëgg naka la war a def rek ci jongante yi ñu dëgmal ci bëccëg yu mujj yi ñeel éliminatoire bu Coupe du monde 2022, ndax ñi ñu woowee kàngam yi ci tanière bi daf leen di téye ba tey, wala boog dafay ñam ñi nga xamante ni mooy ñu bees ñi lañu, ngir it ñu xam lan moo nekk ci seeni tànk. Mbokk yi, ponk yaa ngi nii, bu ngeen taaxeerloo tuuti ñu faram-fàccee xibaar yi. Dale nag jàmm ci xibaaru marax mi. Ni ñu ko waxee woon nag ci ndoxte li ak fitna nu nemmeeku ko ni ki sànq, daanaka booy xool sax amatul waxtu fële moom ca màkkaanub PRP di parti bi bu Déthié Fall nag janoo ak taskatu xabaar yi la ñu fa waxoon, waaye mujjantal gi daal gis nañu ni coalition boobu ña ca bootu mu Yewwi Askan Wi dañoo mujjoon wàcc ci mbedd mi ji manifester. Daanaka waxtu def nañu ko ci mbedd mi ngir manifester ci li xew nag tey ci suba ji. Fàttali procès la woon bu Barthélémy Dias ak Ndiaga Diouf ma faatu woon. Procès boobu ñu dàq ko ba benn fan ci weeru décembre, waaye ña ñu jotoon teg loxo muy Ousmane Sonko, Malick Gakou ak Barthélémy Dias, ci xibaar yi ñu mujjee jot bàyyi nañu leen. Maymouna Ndiaye ak la ñu ci àndal ak Babacar Diouf ñu fa ko yoon.
Surcharge sur le réseau routier coûte très cher aux contribuables. Chaque année, l'État dépense 50 milliards pour l'entretien des routes, selon le directeur des routes au ministère des Infrastructures. Pour Mamadou Alassane
Mangook kon nekkul du xibaar boobu la ñu doon xaar, may jéggalu. Maymouna Ndiaye la ak Ababacar Camara. Du ñàkk xëy na ñu dellusiwaat ci balaa xibaar yi jeex, wala boog di ngeen ko am ci xibaar yi ci nasaraan ak li ñu nemmeeku ci VDN bi. Askan wi wàccoon nag di manifester rek nag ngir li xew ci suba muy procès boobu ñu mujjee dàkk. Procès boobu nag ci la ñuy des mbaa boog sax ñu mu ngi kon ñu ngi may wax ni noppi na ca régie. Maymouna Ndiaye moo ñu fa teewaloon. Mu nekk nag bëccëg boo xamante ne tàng na niki sànkit ci ngoon, wax naa ko lu mat waxtu daanaka askan wi ñu ngi woon ci mbedd mi.
Yewwi Askan Wi dafa joxoon dig daje taskatu xibaar yi ca ab janoo, ci mujjantal ga ñu dakkal lépp. Li ko waral nag, bi ñu yëgee ni Ousmane Sonko, Malick Gakou ak Barthélémy Dias ba tey ñi ngi ci loxoy yoon, gisuñu leen ci ndaje bi, moo ne de dañu fee waroon a toog fii la lépp xewee. Ñu ne léegi affaire yi wax du ko saafara, dañuy wàcc ci tali bi. Ci noonu lañu taal ay pëna VDN bi, ñu daldi koy baare. Takk der yi ci kanam tuuti ñu daldi ñëw fës lool ci béréb bi, yamuñu ci ñuy sànni ay grenade lacrymogène. Mbooloo bi ñu daldi leen tas ba tey militant yi laata ku nekk di dem sa yoon. Xanaa kay bi ñu yëgee ni moom Barthélémy Dias, Malick Gakou ak Ousmane Sonko bàyyi nañ leen ñu dem seeni kër.
Mu ngoog, ñu koy jaajëfal bu baax a baax Maymuna Ndiaye. Ni nga ko waxee muy xibaar bi, ñoom leader yooyu ñu tegoon loxo bàyyi nañu leen. Daouda Mine, maa ngi ko doon wax sànq, ñu fas yéene wax ci mbir mi, waaye balaa ñuy dugg sax ci procès bi, li xew rek léegi léegi muy leader yooyu nga xamante ne teg nañu leen loxo ñooñu, waaye askan wi naroon a janoo ak taskatu xabaar yi, gannaaw bi ñu jot xibaar ni mujj nañu leen bàyyi. Yow, ban jàngat nga ciy def?
Waaw, man dama jàpp ni lu mënoon a ñàkk la. Lu mënoon ñàkk la parce que ñi nga xamante ne ñoom ñooy leaders yi, dañ ne woon dañuy dem accompagner ki nga xamante moom mooy Barthélémy Dias tribunal. Bañ ko waree accompagner, ñu dem ñu renvoyer procès bi. Dama jàpp ni war nañ delluwaat seeni kër, bañ a manifester ci tali bi, parce que amatul woon li nga xamante ne, bon, c'est sans objet quoi, amatul woon lenn lu nga xamante war nañ tax ñu manifester, parce que li waroon a tax ñuy manifester moom mooy procès bi nga xamante ci la ñu waroon accompagner Barthélémy Dias. Naam, loolu amul, ñu dem manifester, takk der yi daal di jàpp ñi nga xamante ne ñoom ñooy leaders yi. Pratique la nag bu nga xamante ne takk der yi dañ koy def. La plupart boo déggee dañ naan arrestation préventive lañ koy tuddee. Donc bu manifester amee, pour couper court à tout débordement, dañuy jël ñi nga xamante ne ñoom ñooy leaders yi, ñu denc leen quelque part pour que affaire yi tasew, bu ñu paree ñu bàyyiwaat leen. Parce que boo xoolee tey jii sax fan lañu fi ñu leen yóbbu, muy camp Abdou Diassé, fañ leen yóbbu du woon pour tàppal leen PV. Parce que camp Abdou Diassé amul police, amul, je veux dire, du commissariat, du poste de police, du brigade de gendarmerie. Donc siège bu nga xamante ne waa GMI la, siège bu waa brigade d'intervention polyvalente, infirmerie ak ay logement ñoom ñoo fa nekk. Donc dañ leen fa tegoon rek pour denc leen le temps que affaire yi tasewu pour que ñu bàyyi leen.
Mais loolu aussi, est-ce que stratégie la boo xamante ni xëy na mën na jur jàmm? Parce que quand même bu yii bu amee ñu jël ay leader denc leen, yaakaar ne xëy na jàmm dina am, est-ce que loolu di indi fitna, surtout bu ñu gisee ni suñu réew ñaare bu ñu jàppee leader rek, partisans yi li ñuy njëkk a def mooy wàcc ci mbedd mi?
Waaw, mais lu ci bëri da ngay gis pratique yooyu daf ci bëri. À chaque fois da ngay gis par exemple manifestation yu nga xam ne que mu nekk ñoom Y'en a marre ñoom ñoo koy def, que mu nekk société civile, que mu nekk acteur politique yi, la plupart force de défense et de sécurité noonu la ñuy procéder. Et la plupart bu ñu procéder noonu également, pratiquement ci la ñuy gën a circonscrire li nga xamante ne ñoom ñooy manifestation plutôt que ñuy bàyyi mu continuer. Parce que il suffisait tout simplement que ñu bàyyi leader yi ñoom ñu continuer seen manifestation yi, dem ci béréb, dama ci dem béréb, mbooloo mi gën a bëri, ndiiraan gën a bëri, peut-être yàqu-yàqu yi gën a bëri, peut-être également ñu gën a prolonger li nga xamante ne moom mooy manifester yi. Mais bañ leen jàppee, yóbbu leen, boo xoolee taase woon na, nit ñi delluwaat seeni kër. Mais le fait que ñu denc leen lu yàgg, ba ñu waroon def conférence de presse ñëwuñ ci, loolu moo indiwaat li ci bi problème yi. Donc jàpp naa ne bañ leen jàppee à titre préventif, bu ñu demee ba nga xamante ne affaire taase wu na, war nañ leen bàyyi ñu delluwaat seen kër, dem def seen conférence de presse comme ni ñu ko prévoir.
Justement, lu jëm sax ci procès bi, gis nañ tey li xew, Barthélémy Dias woolu nañu ko tribunal, waaye diggante bi muy dem laata muy egg ñu ne dàq na ko ba benn fan ci weeru décembre. Ci wàlluk yoon lees mën a nangu la?
Waaw, lu ñu mën a nangu la, parce que li ñu war a comprendre mooy procès bi nga xamante ne tey du woon audience spéciale. Audience normale bu cour d'appel la. Cour d'appel nag nekkul rek dossier Barthélémy Dias moom la amoon, dafa amoon ay dossiers yu bëri. Te boo xoolee par exemple que mu nekk cour d'appel, que mu nekk tribunal des flagrants délits, que mu nekk tribunal correctionnel, nu ñuy procéder, dañu am dossiers yu bëri. Léegi nag avocat bi nga xamante moom moo gën a ancien, moom bu teewee moom mooy laaj benn dossier parce que client am teew na. Bu demee ba nga xamante ne amul benn avocat bu fa nekk, wala avocat mu ngi fa mais client am ñëwul, bu boobaa ki nga xamante moom mooy président tribunal bi dafay rocc ay dossier. Bu dossier am yooyu jeexee, dafay yëkkati audience ba. Donc tey jii la nga xamante ne dafa xew mooy dossiers yi woo nañ leen benn par benn. Bi ñu woowee dossier Barthélémy Dias, Barthélémy Dias teew fa woon, même si avocat mu ngi fa woon. Ña nga xamante ne ñoom ñoo nekkoon partie civile également teewuñu ci woon. Donc le juge dafay ñëw estimer que ni le dossier n'est pas en l'état, donc mënu ko juger, daf koy dàq ba jëmmi jamono. Loolu noonu moom la def tey, dàq ko ba le 1er décembre. Tey jii même bu fekkoon retenir na dossier bi comme ni ko procureur laaje woon, ñëw na da koy juger, bu boobaa dañuy juger Barthélémy Dias par défaut parce que du fa teew. Te buñ ko juger par défaut, même avocat ba fa teew duñ ko jox parole, parce que en matière de pénal, comme nuñ koy waxee, avocat bi du représenter, avocat bi dafay rek nekk ku nga xamante ne dafay assister ki nga xamante ne moom mooy client
Daouda, pour jeexal balaa ma lay bàyyi, ndax xam naa di nga fi teewaat 20 heures ak Sara Cissé, procès bi ñi ngi ci yàgg na 10 at. Dara sotteegul. Luñ ci mën a jox ëllëg?
Waaw, man jàpp naa ne bon, dara sotteegu, am na lu jot a sotti, parce que procès bi 10 ans la am. Mi ngi fait yi nga xamante ne moom la ñuy jugé tey, ñi nga amoon le 22 décembre 2011. Le 16 février 2017 jugé woon nañ Barthélémy Dias tribunal correctionnel, condamné ko 2 ans dont 6 mois ferme ak 25 millions de dommages intérêts bu mu war a fay la famille de Ndiaga Diouf. Mais Barthélémy Dias ci boppam dafa jàppoon ne 25 millions yu nga xamante ne moom la ñu wax ni moom la war a fay dafa rëy.
Procureur ci boppam également jàppoon ni li nga xamante ne dañ ko condamné dafa néew, parce que procureur 10 atu kaso la doon laaj. Loolu moo taxoon procureur interjeté appel, Barthélémy Dias interjeté appel. Donc nag man li ma jàpp ni par exemple yàgg na mooy jugement en appel bi, parce que 2017 ba tey jii kenn jugé gul par exemple affaire bi, alors que le 15 janvier 2020 lañ ko njëkk a évoqué, renvoyé ko pratiquement une dizaine de fois. Man jàpp naa ni fi mu toll nii dafa jot ñu woo Barthélémy Dias, jugé ko conformément à la loi, daal di wax li nga xamante ne moom la ñu décidé, mu xam moom fan la féete.
Ñu létt ko wala ñu firi ko. Am na solo lool. Ñu doon dalal Daouda Mine, ma lay jaajëfal bu baax a baax. Xamee ci ponk yi soxal wàllug yoon, wax naa ko léegi, di nga fi teewaat ci kanam 20h ak Sara Cissé. Xibaar yi ñu des ba tey ci procès bi. Procès bi nag, xam ngeen ni nga ko waxee Daouda fi mu daanalee, kon war nañu létt mbaanu firi, mi ngi bëgg a yàgg. Avocat yi layal Barthélémy Dias ak yu Ndiaga Diouf nag nee nañ daal bu ñu sañoon yëf yi nag daanu ko jeexal daal mu jeex, ku nekk xam fa mu féete. Waaye xam ngeen ni tey li waral procès bi amul bokk na ci kenn koo xamante ne dañu ko caa tudd te teewul ca tribunal ba tey ci suba la woon. Gis nañu itamit ni mbedd mi daanaka yenn sax laay wax ci yoon yi askan wi ni ñu wàccee woon ndax li xewoon. Habib Faye, Younous Diatta ci leeral.
Ay takku der yu armé wu taxaw ci buntu tribunal bi, uniforme yu mat sëkk lañu sol taxaw foofu. Barrière yi ñuy gis, way taskatu xibaar yi lañu ko jagleel ngir ñu bañ a dugg ci biir tribunal bi. La ñuy bëgg a saytu bu baax moo di dugg géeg génn gi. Noonee la ñuy toogee, verdict bi wàcc, motif bi lii la.
Ñu war a atte ñoo xam ne ci prévenu la, côté prévenu quoi, c'est-à-dire ñi nga xam ne dañ leen war a atte. Moom avocat bu ñëwul ni moom dafa demandé renvoi pour beneen avocat, jëlee beneen avocat, moo tax ñu renvoyé ko.
Avocat mi ñëwuñu, man rek la Yàlla def ma nekk ci salle bi. Avocat partie civile bi rek, famille Diouf moo fi nekk, mais moom ki ñu Cheikh Mbacké Sy bi moom rek moo ñëw ci ñiy àtte ñëpp, ñeneen ñi kenn ñëwul.
Avocat bu Ndiaga Diouf foofee la teewoon. Mer ba futtu def na ko gannaaw tuuma ya Barthélémy Dias yëkkati teg ko ci ndoddu client ngam.
Quand même ñu su deewee da nga ko war a bàyyi mu noppalu, mais mënoo ko di ko xas quand même, parce que man pour man c'est de la lâcheté quoi, parce que quand quelqu'un n'est pas là ngay wax ci moom ginnaaw ay wax yu ñaaw, xam nga, pour man c'est de la lâcheté tout simplement.
Bile procès ñu ne politique la, mu ne déet, mësta ne.
Loolu dañ koy ko laaj moom mu seet ndax dana ko organiser bu dee dafa nekk ci biir campagne muy organiser pour libérer wu wala moo xam daal. Loolu moom beneen problème la. En tout cas cour bi ay nit lañu, ay sénégalais lañu, li xew yëpp xam nañ ko. Lu ñu war a retenir affaire daal, bu ñu nekkee en état comme ni ñu ko waxee dañuy àtte, bu newul en état dañuy.
Xam na ne dossier bi c'est pas un dossier politique. En tout cas de notre côté ñun dañoo estimer que nit lan rey, te nit ki ñu rey aussi dafa war a leer, il a des droits, dafa war a leer nañ. Ñun loolu leen estimé. Donc politique ñoom ñoo koy wax parce que ñoom la arrangé, mais de notre côté y a rien de politique.
Maire bu Mermoz Sacré-Cœur moom ne daar faaw rek mu agsi ca tribunal bu Dakar. Barthélémy Dias ànd ak militangam jóge ca këram fas yéene dox ngir dem ca palais de justice bi, waaye dajeek ñi di ay waay takku der yu taxu tëmb baare yoon bi yépp, ne leen duñu fi jaar, jéem leen a wàññi ak seeni convoi. La ca ëlëmëb xel moo di jékk saay rek lacrymogène ya tàkk, ndaw ña door de sànnantey xeer. Barthélémy Dias ak Ousmane Sonko nekk ci diwaanu Médina, foofe lañu leen jàppee ngir mën a gunge seen convoi.
Mi ngeek ni ngeen ko gisee ci nataal yooyu nag, muy fa mu doon jaar rek moom Barthélémy Dias ngir wuy ji, mu bari woon lool nag ñu ko gungee ca yoon ba. Xam ngeen ne fitna nag daanaka rek jàmmaarloo diggante askan wi ak takk der yi. Marcel Maroun ak Alioune Diagne jël siwaat nañu ci yoon ya mu jaaroon moom Barthélémy Dias ngir wutali tribunal la.
Dañ daal di jàpp ñii di Barthélémy Dias, Ousmane Sonko wala sax Malick Gakou. Ay simili yu néew gannaaw ba ñu annoncé renvoi procès Barthélémy Dias, le convoi maire Mermoz Sacré-Cœur daal di jóge këram. Ba ñu yegsee avenue Bourguiba, boobule convoi daal di jéem a forcé ngir jàll. Ñu daal di sax jàll ba yegg si Point E, waaye foofu lañ leen di nar a bloqué. Ay sànnante xeer ak i bombe lacrymogène daal ciy topp.
Léegi le peuple bi comprendre nañ ban président la ñu amal affaire, ban justice la ñu am. Moo tax yu mel ni su amee askan wi dañuy jóg. Système bi ñuy def nii, oto yi génn ñu topp gunge ñi nga xam ñoom lañ convoqué injustement, nga xam respecté wuñ ko, peuple bi comprendre nañ ko.
Ba ñu defee ay détours yu bëri nag, foofa ca Médina lañ opposant yi taxaw, ndax ba léegi takk der yi fa nekkoon dañoo pare woon.
Barth candidat la, neex candidat la, nakari candidat la, dee candidat la, dund candidat la, te incha Allahu dañuy dem, dañuy maaj, dañuy gagné, dañuy dellu si.
Gis nga Macky Sall, Lépp loo xam ne fii Sénégal am na fii laa la wax, mi kalaawaali wala scandale et tout, il va le payer cher.
Ba léegi foofu ca Médina, waa ji nga xamante ne partisan Barthélémy Dias la, dañ koy daal di transporter ci benn ambulance.
Bi affaire bi jotee am, le gars da ko tiré balle blanc parce que boy bi deful dara, dañuy dox muy dawal suturam, waa ji jam ko balle blanc. Léegi bi mu ko jamee balle blanc, gars bi dafa ñëw taxaw, man sax sama wàll bopp xoolal sama tubéy, bal bi fii la jaar. Xoolal, tu as vu, voilà, nga bal bi fii la jaar. Xam nga lii dafa rafetul parce que dañuy nekk ci dëkk boo xam ne fu mu toll nii fii, fu mu toll nii dafa mel ni dëkk bi amatul loi.
Ñuy fàttali ne procès en appel bu Barthélémy Dias dañ ko daal di dàkkal ba le 1er décembre 2021, mu di benn date bu bees bu ñëpp di xaarati.
Marcel Maroun kii nag Babacar Faye avance la ñu koy wax. Avance bi nag dañu koo toftal ci tur wi ndax moom moomee moo doon wax Barthélémy Dias avancé, maanaam jëmal ca kanam, mooy nag ba mbir ma xewee woon. Moom nag bokk na ci ñu ñu tuumaal ci faatuk Ndiaga Diouf. Dellusiwaat nañu rek ci jaar-jaaram moom moomee. Mi ngi wax nag ne moom it bu sañoon daal kon atte bi daanu fexe rek ba ñu def ko ba lépp féete boor. Di sapera moo ñu defal ab nataalam.
Bokk na ci jeune militant socialiste yu yàgg ànd ak Barthélémy Dias. Babacar Faye avance bokkoon na sax Convergence socialiste, militant waaye tamit ab défenseur bu maire bu Mermoz Sacré-Cœur, comme ni ko image yi di wone. 10 at ginnaaw bés bu tàng boobu, Faye avance di ko fàttaliku.
Bu ñu xëyee lu xew, dañoo xëy ñëw suñu béréb liggéeykaay, ñu toog ba gis ay L200, ay pick-up ñëw attaqué ci peut-être le maire Barthélémy Dias bi nga xam ne jamono jooju moo nekkoon suñu secrétaire général jeunesse parti socialiste. Ma bokk ci ndaw parti socialiste yi, xam nga, dama nekk tamit nekkoon foofu employé, xam nga. Loolu di xew, foog naa ne il faut ma xar sama tànk ci loolu. Te boo xoolee tamit, man ak Barth daanaka dox nañu lu bari, dund nañ lu bari ba yegg si fii tey. Waaw, dafa métti trop, xam nga, moo tax ba xam ne mënuma fàtte jour boobu.
Affaire judiciaire boo xam ni Babacar Faye ab co-accusé Barthélémy Dias la. 10 at a ngi nii mu nekk ci xaarandi, 10 at yoo xam ne lu bari xew na si.
Ni ma ko dundee métti na, ni ma ko dundee métti na, parce que lu tax mu métti tey, dama am ku ma ko bokkaloon, mu taxaw moo taxawaay fu ne, muy sama waajur bu jigéen juddu ci àdduna ci diggante bi, mu metti ma lool. Loolu nekk loo xam ne lu ma touché la en fond du cœur, métti na ma ba fu métti jam. Kon foog naa ne bu ma ne dossier bi tey 11 ans yi mu def nii.
Procès bi def na 10 at te xaar bi yàgg na lool. Tey Babacar Faye avance bëgg-bëggam bi gën a rëy mooy dossier bi justice daal di koy vider définitivement.
Mangook ni ñu ko xewoon ci ponk yi ci diwaan ca diwaanu Matam la ñu jëm ak responsable yooyu kon rek bokk ci parti bootu ci coalition Yewwi Askan Wi. Tey nag seenub xel mën naa dal gannaaw rek lu tukkee ci ëttu attekaay bu diwaanu ndax mu mel ni lu soxal liste yooyu jëm ci woteeg gox goxaan yi nag kon ak dépôt dana ca amaat ndax bari na lu ñu doon ñaxtu di ko ca ñaawlu. Mamadou Sy moom nag mi ngi rafetlu kon verdict bi muy lu tukkee ca cour d'appel bu Saint-Louis. Moom moomu nag doonu mandataire delsi na war rek ci solo sa mbir moomee. Ñu jàppit ne waa Yewwi Askan Wi ñoom nag nee nañ am na ab plainte boo xamante ne ñu ngi koy waajal nag fas yéene ko jëmale ci Jibril Ngom. Ñu teewlu ko moom moomee di Mamadou Sy ci micro Ali Bandel Niang.
Foo ko natt romb na fa. Kontante boo xam ne département Matam yëpp moo ko am, Yewwi Askan Wi, parce que bu cour d'appel de Saint-Louis bu ñu joxee vraiment ñu ne lu Djibril Ngom defoon tëggu ko fenn, bu ñu ko yëgee ni vraiment dañoo kontaan. Foofu rek laa mun a kontaan rek la ñu am ci loolu.
Léegi fi mu ne, depuis bi ngeen yëgee xibaar bi, lan ngeen nekk di def justement?
Waaw, Djibril Ngom bu mu defoon lu mu def ni, ñun dañoo amoon benn déception vraiment, tax ni dañoo xawoon arrêté liggéey bi, nekk ci recours yi, liggéey bi xawoon na arrêté wu dans le département de Matam. Mais heureusement, puisque alhamdulilah lépp baax na, léegi liggéey bi commencé waat na te incha Allah dinañ def lépp pour déposer à temps suñu liste, incha Allah.
Alors Djibril Ngom, da ngeen koy mujj bàyyi wala?
Djibril Ngom xam na ni duñ ko bàyyi parce que lu mu def ni, ku ko def ci àdduna war nga xam ni dara dina ci topp. Justice Sénégal vraiment ñu ngi leen di féliciter li ngeen def ni won ngeen ni ba léegi justice mu ngi am Sénégal. Loolu moo tax ñun ñi à notre niveau Nañ déposé suñu plainte incha Allah pour que Djibril Ngom ci kanam Sénégal yëpp, ci kanam Afrique yëpp, mu wax lu tax mu def lu mu defoon.
Fi mu ne nii préfet bi, est-ce que jàpp ngeen ni dina leen yombal mbir yi?
Waaw, préfet, puisque am na lu jóge ci kaw mu wax ni Yewwi Askan Wi am na droit fépp ci Sénégal, fépp ci département Matam déposer listam. Ñun kay xanaa ñu def liggéey boo xam ne moom du am benn fu muy jaaree pour du rejeter suñuy liste, te su boobaa dinañ ko def. Waaye moom préfet, foog naa ne instant bi moom amul dara lu mun a def contre Yewwi Askan Wi.
Ñu àddu ci leneen. Mburu nag ba nëgën yi amul, ndax boulanger yi ba nëgën yi nag ñi ngi ci seenub grève boobee mu doon loo xamante ne nag metti na ca ñoom. Waaye askan wi dafa mel ni nag làmbi nañu leneen, ndax fonde dugub bi daal fi mu ne ñu bari ci lañu sukkandiku delluwaat rek kon ca cosaan ga. Am na nag ñoo xamante ne tamit mooy ñi féete ci wàllug pâtissier bi tamit, pâtisserie bi, gis nañu ni daanaka 2 fan yi rek seenu gafa daal gën naa yéeg a yéeg. Dañu ci ànd ak Lamine Fall, Thierno Laurent Mendy ñoo leen seeti woon.
2 fan ginnaaw bi boulanger yi dakkalee lépp lu jëm ci lakk mburu, rax ci dolli farine bi ñàkk ci marché bile, lii di mburukat kenn tegatu ko gët. Waaye jaaykatu gâteau yeeg jaaykatu fonde yi gis nañ seen bopp bu baax ci situation bile.
Waaw, mi ngi dox bu baax de, mi ngi dox bu baax, ñuy sant Yàlla bu baax parce que mi ngi dox bu baax.
Bon, njaay mi dafa xaw a yokku rek parce que en général daaw ma wàcc heure bii nii. Waaw, mais ak grève bi nii, gars yi comme que pain amul, dañuy ñëw profité ci fonde bi.
Mburu doon taw bu góor ci fan yi, Sénégal yi xëy wéeru ci fonde bile.
Man démb ak tey fonde rek laay ndekkee. Waaw, maa ngi ciy gis sama bopp bu baax parce que xam nga fonde tamit presque ñoo ko moom.
Xam nga liy yàqal ñenn ñi moom day defaral ñenn ñi, àdduna moom noonu kese la.
Mu mel ni fonde bi sax dafa méngoog sunu aada ak sunu cosaan.
La képp kuy africain rek bëgg nga ko te di nga ci sentir sa bopp parce que te fonde aussi dafa am vitamine ndax céréale la loo xam ne la vraiment sunu maam yi ñoo fi bàyyi, mais ñun ñii vraiment tamit war nañ kaa gën a may doole quoi, xam ne loo xam ne la aussi dafa bokk si ñun.
2 fan ginnaaw bi ñu dogalee grève bi, liggéey jaaykatu gâteau yeeg jaaykatu fonde yi dafa dox bu baax te ñoom sax suñu sañoon grève bile day continuer.
Lamine Fall, ñu lay jaajëfal bu baax a baax. Ñoo ko waxoon nag, def na ko muy waa DSCOS ne bëggatuñoo gis benn panneau publicitaire ci Dakar, corniche ouest bi. Démb ci guddi nag la ñu daal di tàmbali kon opération boobu. 170 ci panneau nag la ñu fas yéene kon dajjati ca corniche boobee, ndax la ñu bëgg rek mooy fexe nag ba xar kanam gi daal di soppiku. Tefes bu Kusum la ñu tàmbalee ba ci mosquée de la Divinité. Cheikh Diop, Alioune Diagne.
DSCOS amaana mi ngi jëfi li nga xam ne nag artu woon na ko jëmale ci askan wi. Jamono yi nag muy amal grand ménage ci li nga xam ne moom moo di corniche ouest bu Dakar, jëlee fii li nga xam ne moom moo di panneau publicitaire yi. Li wanal lu ni mel nag, bëgg na képp ku fiy jaar daal di fiy jàll ci anam bu mucc ayib.
Dem na ba causer lu ñuy wax problème mu sécurité, parce que booy dawal soxla nga am un champ de vue qui est bien dégagé, war nga gis sa kanam ci lu leer, boo gestu war nga gis sa ginnaaw. Mais ak panneau yi ni ñu tëddee nii tey ci corniche bi dafa jéggi dayoo.
Lu ëpp 100 panneau publicitaire ñu daal di ko fiy sanc, bëri na ci ñoom ñoo xamante ni amul ñu benn sañ-sañ ngir rek amal lu ni mel. Ci loolu itam DSCOS di xam rek ne képp ku fi am panneau daal nañ lay jox aw sommation.
Artu nañ leen, artu na leen, jox leen ay sommation, taxul ñu dindi panneau yi. Autorité administrative bi ci mujj woo na leen réunion, waxtaan ak ñoom, jox leen ay deadline, mooy ay rendez-vous yoo xamante ne waruñu koon dépasser. Ne leen ñi nga xam dañoo féete côté corniche, côté géej gi, may naa leen une semaine. Ñi féete côté kër yi am ngeen 15 jours.
Panneau yi le bu ñu ko fi jëlee daañ ko yóbbu ca fourrière municipale bu Grand Yoff.
Comme ni ko yoon santaane. La ca des nag, ka nga xamante mooy njiitu commune ba, fourrière bi nekk ci responsabilité am, moo xam lam cay def. Mais ñun suñu mission mooy jële panneau yi fii yóbbu leen fourrière.
Lu toll ci 10 fan daañ ko amal bile opération, fexe def kéem kàttan ba képp kuy aw fii ci corniche ouest nga daal di fi aw ci ay gët yu leer. DSCOS ànd ci ak Ageroute, ñoom ñi le fas yéene jëfe li nga xam ne nag moom moo di bëgg-bëggu bu président Macky Sall ngir rek daal di coppi xar kanamu Ndakaaru.
Ñu wax ci tàggat yaram ak entraîneur bi di Aliou Cissé nag, fi mu ne ñuy waajal ñaari bëccëg yu mujj yu éliminatoire bu Coupe du monde 2022. Ñu ne nag 11 gaynde yi, Aliou Cissé nan lay doxalee? Ndax ñi ñu tàmm di gis la fiy bàyyi wala boog ñii ñu sélectionné te ñu yees ñi, ndax ñooñee lay ñam ba xam lan moo nekk ci seeni tànk? Tontu yi ak Cheikh Sadibou Diarra.
Équipe nationale bu Sénégal jàll na ba noppi ci barrage éliminatoire Coupe du monde Qatar 2022 bi. Sélectionneur bi am ñaari tànneef yu mu mën a def ci ñaari jongante yi des ci deuxième tour bi: wéy di defar collectif bu gaynde yi wala xool joueur yi doon nekk ci banc bi. Ñii di gëstu ci football jàpp ni option bu njëkk bi lay def.
Meilleur groupe la woo, deux éléments rek ñoo si manqué, mooy Abdou Diallo ak Seny Dieng, te dañu positif à la Covid 19, moo tax woowu leen. Donc loolu rek mën na tax ni ñu jàpp ni Aliou Cissé match yi daf ko jàpp comme match de préparation à la CAN. Préparation également pour barrage yi, parce que barrage yi, bu ñu fàtte ni mois de mars lay am.
Qualifié nga rek ngay jël ay coiffeur nga naan dañ leen di teg, di jël ay cadre di leen teg ci suuf. Mais quand même ci situation yi nii mun nañ permettre entraîneur bi mu def ay turnover, mu essayer yenn système de jeu yi, mu essayer yenn joueurs yi aussi.
Su weesoo tànn joueur yi nar a joué, Aliou Cissé war na soor itam suspension yi di yoot ñenn ci gaynde yi.
Donc Kalidou Koulibaly ci cadre yi la bokk, Ismaïla Sarr tey ci cadre yi la bokk, Abdoul Diallo ci cadre yi la bokk, Sadio Mané ci cadre yi la bokk. Ñii ñëpp am nañ ku nekk ci ñoom benn carton jaune, et plus Fodé Ballo-Touré ak ki nga xam ne moom mooy Ibrahima Mbaye ci suñu quatre matchs yi ñu def. Donc am na benn menace: soit est-ce que règlement bi dafa permettre suñu paree deuxième tour bi, bu ñu demee ci barrage yi, donc ñaari match aller retour yooyu noonu, carton jaune yëpp dañ leen supprimer ba mu jeex takk. Su fekkente ne nag loolu amul, man loolu menace bu rëy la. Donc menace yooyu nag bu amee, il faut nga def sa kéemtulaay kattan pour nga mën a supprimer menace yooyu noonu.
Jongante Togo Sénégal bu alxames bi bu 7 waxtu jotee ci ngoon amul enjeu bu mag, wante ñàkkul intérêt ci gaynde yi. Bokk na ci wan ñi nu nar a dajale ji seen doole ak seen farlu ci am ndam fépp.
Ñu koy jaajëfal bu baax a baax Cheikh Sadibou Diarra. Mbokk yi nit sant nañu leen, gërëm leen bu baax a baax. Yéen ñoo ñu fare woon ci machine bi ak ñu jàpp ci xibaar yi bu mu sotti. Ci kanam tuuti 20h, xibaar yi nasaraan daa ngeen ci ànd ak Saha Cissé.